Kan nit yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorul giiroo la fi di wax. Waa Benno Bokk Yaakaar dëggal nañu ko démb. Ubbi L'Observateur, démb la ñu doon def ab conférence de presse. Aminata Touré mi coordonnatrice bu pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar moo doon waxtaan ak journaliste yi. Ca fa mu njëkkee moo di ci gaay yi fare ci opposition bi taxaw ne bëgguñu dégg waxi parrainage ci wotey législatif yi. Mimi Touré na opposant yi bañ parrainage bi gëmuñu li ñuy wax, ndax ci wotey présidentielle yi weesu ñoom ñëpp duggoon dëkk bi wuti ji ay parrain. Mu ne seen wax a bari rek, waaye ñoom ñi taxaw ñëpp di jébaane ka ŋàññi parrainage bi, léegi tey ñu gis leen ñu gàddu seeni carnet, ñoom ñëpp dugg dëkk bi di wut ay parrain. Aminata Touré jóge ca wax ci arrêté bu CEDEAO bi, jóge ca loolee wax ci Casamance ak opération de sécurisation ya fa soldaari sénégalais nekkee, xamle ca ànd gu ñu ci ànd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak rafetlu gu ñuy rafetlu liggéeyub l'armée Sénégal ca Casamance. Nee na it kii di Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, na wax nit ñi lan mooy position ci li xew ca Casamance, li fi xewoon diggam ak Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu Aminata Touré nee na di leen ci tudd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yàpp leen la, ndax du waa Benno Bokk Yaakaar ñooy gérer carnet de rendez-vous bu salon bii di Sweet Beauté. La xewoon ca Sweet Beauté, yoonu Benno Bokk Yaakaar newu ci. Réew mi Quotidien xëy jël waxi Aminata Touré yooyee teg ci xëtamu njëkk, mu di Benno yorewul carnet de rendez-vous bu Sweet Beauté. La yéene kay bind ne ci lu jëm ci mbirum parrainage bi, ci lu jëm ci mbirum Adji Sarr, ci lu jëm ci mbirum fitna ja ca Casamance ak it ci lu jëm ci résultat élection yi fi woon, waa Benno Bokk Yaakaar wax nañu ci démb luy tàkkate du fay kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di waa Yewwi Askan Wi. L'info ne ko moom kay mboolem lu waa Yewwi Askan Wi daajoon rek, waa Benno Bokk Yaakaar wekki nañu ko ba mu set wecc. Source wa tudde ko ay kurpañ yu waa Benno Bokk Yaakaar nàkk ba mu dëgër, ne ko réll Ousmane Sonko compagnie. Les Échos nañu ngàtt genn ngàttaani génne koy faj. Ñoom Aminata Touré di waa Benno Bokk Yaakaar fejar nañu ñoom Ousmane Sonko ba ñu nooy nepp. Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak li xewoon ci seen diggante ca salon de massage bii di Sweet Beauté, Le Quotidien nee nañu jeexagul, ndax démb bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def seenub conférence de presse, dégg nañu ci Aminata Touré mu wax ca wax ju fort. Ousmane Sonko njiital parti Pastef, moom it Le Quotidien mi ngi ñuy yeggi wax ju fort ju mu wax Ousmane Chimère Diouf mi jiite Union des magistrats du Sénégal. Li mu ko wax, las yéene kay xëy na diñu ko wax ci xëtamu njëkk. Nee na ko ñàkk sincérité gi ñu nemmee ko ci say kàddu moo feeñal fàng par parlo gi nga nekke. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko dalatina ci kaw magistrat yi. Li am, Vox Populi guerre à trois la ko tuddee, ba di ñu wax ne waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci kaw Ousmane Sonko. Sonko moom it sàmbar ci kaw kuréelu magistrat yi réew mi ba xolam sedd. Ki xolam neexul ci li xew ca Kaolack, Direct News nee nañu moo di Macky Sall. Ba mu fa demee keroog ci la dajale woon mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi ci l'hôtel bu nekk ca dëkk ba, sàmbar ci seen kaw lool ak loolu. Yéenekaay bi dañoo dem na ba naan leen arrêté leen seen tàccu yi, tàccu waru leen ndax gañewu leen fi tus, bu gàcce doon rey kon tey ji war ngeen a dee. Ahmed Youssouf Benjalou daal, yéenekaay bi nee nañu moom la fa président Macky Sall félicité, moom mi gagné département bu Kaolack, ndax nee na mooy ki sauvé Benno. Moom mi jiite Benno di Macky Sall, La Tribune nee nañu li ko teree nelaw jamono ji moo di mbiri liste parallèle ci élection législative yi, li ko daloon ci élection locale yi, ndax ay liste parallèle loolee lay bañ mu dalaat ko. Ñu dali ci la témoigné xooli fa xibaar bi nar a tiital njóobeeni réew mi. Moo li ci réew mi mu di nappkat yi ñooy bëgg a amal gerew 3 fan licence de pêche yi ñuy daggal bateau bitim réew yi, di leen bàyyi ñoom nappkati réew mi ak ni jën ñàkkee ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen ñulug ba tax ñu ne dañuy wane seen bopp. Musiba mbàbb kumba ci boppam suur soi nee nañu tuuti ko noon ñu gis ko ci unité 24 ba ca Parcelles Assainies. Ubbil yéenekaay bi, dafa am anniversaire bu fa amoon, ñu gis fa ay góor yu sol yére jigéen bëggoon a organiser ab tànn biir ca wetu jàkkay unité 24. Waa koñ ba ne leen du ci dal, ñu nekk cee xeexo ba ñu bari jële cee gaañu gaañu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.